Xam naa ni moom laa waroon a ubbee lu Sénégalais yépp waroon a di xaar, mu nekk ndam, nekk fête di coupe bi nga xamante ni tey suñu gaynde yi ñu ngi koy war a joŋante dimanche. Coupe d'Afrique bi Sénégal war a jouer ak ki nga xamante ne moo di Égypte, lan ngay ñaax ñi nga xamante ne aussi ñooy sénégalais, rawatina doomu sénégalais yi dem pour joŋante loolu nga xamante ne mooy coupe bi?
Coupe d'Afrique bi, kere bi ñu commencé coup de avant ak tey, saa bu ma xëyee, xëy naa ci lu mat 6 waxtu. Waaw. Saa su ma xëyee, xëy naa ci lu mat 6 waxtu. Waaw, ci pexe ak i ñaan ak i tegtal ak tampo ak nit Yàlla pour ñu ñaanal pour Sénégal am ndam. Ndax ndamul Sénégal mooy ndamul président, te ndamul président mooy ndamul Sénégal, ndax noo ko tànn. Li may ñaax Sénégalais yi rek mooy nun ñëpp nañu àndandoo dimanche. Nanu ànd bu nu wax, waxuma dimanche. Fii ma toog di wax, ku dégg sama kàddu, muy góor di jigéen, mag di ndaw, kenn ku nekk nga dendal, jox ko loxo ni ko baal ma àq. Ndax Yàlla sunu borom indil lu coupe bi.
Amiin.
Man sax dinaa ci profité ne mais le ancien maire de commune Dendey Guy gi, Pape Abdoulaye Salaan, le ancien maire, na ma baal àq. Man baal naa ko. Ngir rek Yàlla sunu borom def coupe bi ñëw. Kenn ku nekk nga dendal, muy góor di jigéen, di mag di ndaw, sa doom di sa surga, balu ko àq, jox ko loxo te Yàlla rek tax. Balu goo nga koy àq, nga balu ko àq, jaamoo ko Yàlla sunu borom. Kenn ku nekk ñaan ya nga am ak tegtal ya nga am ak li nga gëm, nga dugg ci ndax Yàlla may nu ndam. Ndax coupe xare la.
Xare la.
Te daf may fàttali keroog bi nga xamante ni bii Amari Joor Borso Mbisaan mi ngi dajeeg Birima Fatma Cubb ci diggante Bambey Séeréer ak Bambey Taax Njaar Ndéem. Keroog Lat Kayra Mayer Jokkel dafa jóg ne leen: man la sama ndey jóge Siin. Su ma demee Siin du ma dellu si. Lat Sukaa bi ci loor bajaan jóg ne leen: ci loor bajaan sama ndey Siin la jóge woon, su ma demee du ma dellu si waat. Kon diggante xare boobu nga xam ni Birima xeex na ko ak Amari Joor Borso Mbisaan ci Njaar Ndéem, ak xare bi nga xam ne Lat Joor Ngoone Latiir xeex na ko, ànd na ak Alburi Seynabu ak Kajoor gépp, ñu xeex si ak ki nga xam ni kii mooy ci Yaasin Joor Galo Gànna ci Sambe. Keroog la Maysa Tabara Maram Baabu daan, ndax keroog bi nga xamante ni Maysa Tabara Maram Baabu diir na Lat Joor, saamaam def na Maysa Tabara tey mu dee. Ñu ne ko lu tax? Mun Lat Joor dafa sol mbubam daal de, sol dalli daal de, sol mbaxanam daal de, yor mbaxanam jumaa jum, war jàkkeer jëbb ñeenti tànk doobu jàkkeeri xuun. Lat Joor lii mu takk tey ak lii mu war ak gàllaay yi nga xam ni kuti yu mësta mos, liir yu mësta mos soom seen soom ndey ñoom la ñu buus mel ni ay kutee ngar si yaram di ko matt. Ku diir ku mel nii ci bés bu toll nii fet doo dellu si waat. Keroog Maysa Tabar dafa daanu ci Yaasin takk dem siin. Lat Joor keroog la doon dameel teeñ. Keroog lañ jëkk a fal Alburi Seynabu ndomb ak faraka ba, ndomb ak bargeet. Kon damaa bëgg xele yi. Suyete woon naa keroog bañ leen di jox drapeau bi, ma fekke ko. Ndax la ñuy wax kuy xare ji, man la ko sama maam fekke woon, maa ko xam. Dama leen di fàttali keroog bi nga xamante ni bii ci Yaasin Ngoone diggante Joor Mbaaco mi ngi daje ak Birima. Fàttali leen keroog bi nga xamante ni bii Birima génn na gàddaay 1809 ñëw Siin, te Amari Góor, Amari Joor Borso Mbisaan ànd ak Kajoor ak Bawol gépp fekk si ko Siin, te Birima ànd ak Buur Siin xeex ak maamam waññi ko ke nga xam ni mooy la wax bi njëkk a génn gàddaay dameel teeñ fekk si la nga wàññi ko, wàññi sa maam. Te booba maawu ngooni mi jur Birima mi ngi ànd ci waa góoru Amari Ngoone la Kumba Jaariñ. Bis boobu loolu leen bëgg a fàttali. Dama leen doon fàttali keroog bi nga xamante ni bii Jëli Ngoone Mbeng taxaw na ci diggante bi jëm ak Tubaab Jalaaw ak Sendu ak fii nga xam ni mooy mbaaw gu ndaw ak mbaaw gu mag ak Tëngéej, jàkkaarloo ak Amari Ngoone la Kumba Jaariñ, ñu xeex. Keroog la ñu rey kuy wax Demba Sekk mi jur Astu Sekk, jox ko sëñ Babacar, maam ci sëñ Mansour borom daara ji. Kon xare yooyu laa leen doon fàttaliwaat, ni leen la taxan gisuma la mbaaw am, moo tax bu ngeen demee indil leen coupe bi.
Te ci xare bii la ñu taxawee ñoom doomu
Ba ci xare bii la ñu war a taxawee dimanche bu àndee ak dogal Yàlla.
Bu dogee Yàlla, incha Allah.
Waaw, bu soobee Yàlla. Rafet naa njortu, incha Allah. Su ko Yàlla sunu borom nungoo, ci kattanam coupe bi dina ñëw Sénégal.
Incha Allah.
Bu àndee ak dogal Yàlla.
Bu ànd ak dogalu Yàlla.
Waaw.
Loolu la sénégalais yëpp di ñaan, Yàlla nañ ko suñu borom may te mu gën ci li nga xamante ne aussi moo di sénégalais yi. Waaye papa, bu yoolu weesoo rek, ñu tëjee ci benn point boo xamante ne aussi gis nañ démb Boy Niang bu déggool génn def sortie boo xamante ne nag da doon waxtaan ak ñi nga xamante ne aussi ñoo di njabootu làmb, waaye di xam ne rek laal ci kenn koo xamante ne aussi moo di Balla Gaye. Gis na ni keroog bi mu bëree daanu ci contre ak Tapha Tine, ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci ginnaaw Balla Gaye dañ doon teel a wax ni dootuñu bëre ak Boy Niang te Balla bëreegul.
Bi Balla bëree ak ki nga xamante ni moo di Bombardier daanu, mu xam leen ne ni nag dañoo teel a wax rek, waaye Balla rëccagul woon ci li nga xamante ni aussi ni ko olof di waxee, ki ne ci géej waroo reetaan ki lab bëree daanu. Boy Niang nag di xam ne ni Balla Gaye fu mu nekk nii warut a bëre ki nga xamante ni moo di Gris Bordeaux, moom la war a bëreel ndax contrat bi mu signé ñoom ñaar ñoo njëkk a signé. Loolu Boy Niang wax, nga doon promoteur, doon nitu làmb, xam li làmb làmboog lépp lépp lépp, sortie boobu mu def, lan nga ci jàng ak lan nga ciy wax sénégalais?
Waaw, Fall daf ma waxoon ni ma làmb ku ci yàgg ku la man fekk la ci.
Dëgg la.
Ni ma doo ak maas dabante la. Te loo ci leb da nga ko fay.
Dëgg la.
Dama lay indil benn anecdote.
Ñëwal.
Fall dafa am 99 kilos. Doudou Bakassar am 130 kilos. Ñu war a bëree ñoom ñaar arène sénégalaise. Alaaji Ablaye Naar Samb, yàlla na Yàlla yokku njëggalam barsàq.
Amin, amin.
Booba séréer si la faral. Boobu reporter ak microcentral. Da ngay far, waaye ka ngay faral da nga koy xam, doo ko nëbb.
Dëgg la.
Fall xool Ablaye Naar, xool Fall ak tuutaay bi ak gàttaay bi, xool Doudou Bakassar nekk ci kaw ak dayo bi ko Yàlla jox. Ablaye Naar ñëw. Bi ñu demee ba arbitre bi war a woote, Ablaye Naar ñëw ci biir arène sénégalaise, rëdd aw rëdd. Rëdd wu mag ne yéen ñaari mbër yi. Rëdd yi bu ko mel ni mbër génn. Fall xam ni 98 kilos wala 99 kilos ak 130 kilos buñ dee daje, ki faral 130 kilos rëdd aw rëdd ne bu kenn génn rëdd bi, dafa bëgg yëf yi teel a jeex. Te lim jàpp mooy su dee jeex ki néew doole li ñaar bëre reenu ñàmbi la ñu ni fi mu sawe lay demee looñ defoon. Rëdd woowu nga xam ni moom la Ablaye naa rëddën. Fall dafa ñëw rëdd ci biir rëdd wi rëdd wu gën a ndaw. Ne ko Ablaye, mu xool ko. Mu ni ko dag maa yërëm ndax tuutaay bi, waaye mu ne waa, mu ni ko borom yàpp bu bari wii, rëdd wu mag wii nga rëddën, rëdd naa wu ko gën a ndaw, maa ngi moom bu kenn génn rëdd wu gën a ndaw. Keroog bi nga xamante ni bii arbitre ne Fall dafa jàkkaarloo Bakassar fetal ko.
Est-ce que.
Keroog ñoom ñaar keroog. Loolu laa lay delloo si waatal. Boy Niang, lu wax am na ci droit.
Am na ci droit.
Waaw. Ndax làmb naxante la, bataille psychologie la. Ndax su bëree ak ndaanaan bu toll ni Tapha Tine daanu ci. Te booba Balla Gaye yor avance am. Ñu ni du ñu bëreeg moom. Am na droit su kee daanoo mu ne du ma bëreeg moom. Am na ci droit.
Balla am na ci droit wax loolu.
Balla amoon na droit wax loolu, mais Boy Niang am na droit wax lii mu wax. Ndax dañu nekk ku ma yekkal gang ma yekkal lëxal ñoo yemi gàjjan.
Dëgg la.
Loolu la Boy Niang def.
Loolu la Boy Niang def.
Waaw, lañ ko lebalan moom la leen fay. Waaw, am na droit ne.
Bu Balla bëree Gris Bordeaux.
Ba ma bëree daanu. Daf ne moom du bëreeg man te booba daanoogul, su daanoo man na droit ne du ma bëreeg moom. Du ma bëreeg moom, bu ko neexee sax mu ne du ma bëreeg moom. Loolu nag du ma bëreeg moom ak danaa bëreeg moom. Loolu waxi mbër la. Mais du promoteur bi mooy décider. Du mbër mi mooy décider.
Mais moom fi mu taxaw mooy Balla bu bëree ak Gris Bordeaux dootuñu bëree. Moom ñëpp a jàpp ni fi Balla taxaw nii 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 ñoom ñaar ñoo war a bëre bu Balla faju jee ba ñëw.
Non, loolu waxi mbër la rek. Xam nga dama la bëgg a wax doom. 1970 ba léegi maa ngi ci làmb.
Yàgg na.
Eumeu Sène dafa wax ne dootu bëree ci àddina.
Balla Gaye Dëgg la.
Te mi ngi ak avance am. Xam nga dama lay wax ne la. Mbërëm làmb mu daanu ak mu daanoogut seen wax jër te jàpp. Mi daanu ak mi daanoogut seen wax jër te jàpp. Lu ñu la wax mën naa suppiku.
Dëgg la.
Promoteur bi moom mooy xool ban date la bëgg a boole Balla Gaye ak Eumeu Sène. Mooy seet ban date lay boole Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Mooy seet ban date lay boole Balla Gaye Mais du Boy Niang mooy seet bés bi.
ak Boy Niang.
Ndax promoteur bi moo yor xaalisam. Mooy xool ñaari ñetti mbër yi. Kenn ku ci nekk ban date moo baax. Ak ci ban période la mbër moomu war a taxaw taxawaay bi mu soxla. Pour mu am la mu bëgg ci événement am.
Mais moom analyse am dafa jàpp ni Balla dafa bëgg lu nooy, moo tax mu bëgg a njëkk a dem jëli Bordeaux soog a jëli Gris.
Mais Gris Bordeaux ku ko jàppee lu nooy da ngay caaxaan. Ñoom ñooñu ñëpp Gris Bordeaux leen dàq xeex, kum ci bëreel nga dem ardo. Waaw, mais dañ yaakaar ni Gris Bordeaux xale la. Gris Bordeaux ñun ñoo ko juddulee fii ci sanc bi. Gris Bordeaux maa ko jëkk a tëgg ci àddina, fay ko 800 000, yóbbu ko 2001. Yóbbu ko Dagana mu bëreeg Samba Ndiaye. Gris Bordeaux ndaanaan la yow tamit ko fàttali.
Wallaay kaamil.
Kaamir la. Attention, lu nooy, Gris Bordeaux dafa nooy ci Balla Gaye.
Te tàkkusaan mu ci mujjee am, Balla daanu ko, ñu mat si mu daan ko par décision arbitre.
Nga ñaari yoon yi day yëpp nga xool fi ñu jaar.
Waaw.
Gris Bordeaux, Gris Bordeaux nooy. Gris Bordeaux du lu nooy. Xanaa kay bu waxam sax leen dafa xam ne Gris Bordeaux mii xobu xël la. Da naa ko jëkkee ndax ma teel cee génn suba, lu ma ci génne xam ne génn naa ci.
Waaw.
Waaw, Gris Bordeaux. Xanaa xamoo ne tey ci làmb ji, Gris Bordeaux ci dàq xeex moo ci gën a rafet ab xeex.
Waaw.
Saa buy dóor xam na fu muy.
Xeexam day jaar yoon te day xool.
Te du moy. Xeexu caga nag ci làmb, caaj, xeex bu am caaj. Yóbbu la ardo 50 fois te doo xam fu kuy jaar. Kooku mut loo ko yor.
Moo ko moom.
Waaw.
Kon fu mu nekk nii, Boy Niang, li nga xamante ne aussi wax na ko, da nga ko jàppee waxu mbër, waaye promoteur bi moo yor dernier kàddu.
Non, promoteur bi yor dernier kàddu bi. Da ngay xam ne mbër mu fi nekk yaag say bokk taxaw ngeen ba tàyyi ni promoteur nañ ñëw. Heure bii daaw ñaari promoteur amoon Sénégal wala ñeenti, ñetti promoteur yu nu ngoo tëgg huis clos, man ak Gaston Mbengue. Te man maa doon ki noonu damay tëgg huis clos, kenn d'accord toon tëgg huis clos. Te boobu mbër yëpp seen bët xonq na. Promoteur yi nañu arrêté, mbër yi nañu arrêté li ñuy wax. Mbër mi bàyyi ma ngi fi tëggu ko. Maga ma ngi fi jëndul licence tëggu ko. Promoteur bi jël ay risque, jënd licence, fay ay droit di la tëgg. Nga naa ngay doo choisir bés.